Jaakum min Allahi nuuru wa kitaabum mubiin. Noonu la tënki xasida gi. Moom nag ñu bari duñ ko miin, ràññi ko wut lool, waaye xasida gu am jeexit la. Sëriñ bi ñaanal na ci ñaan yu bari ci ki koy jàng. Ci biir xasida gi it nag wax na ci yu bari ci may yu ko Yàlla defal. Dafa am ñaari tarjumaan, tarjumaan ju njëkk ak ju mujj. Tarjumaan ju njëkk ji bim ne qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabu mubin, dacaa teg ak ñaan ne saa boroom ci barkeb xuruuf yi maa ngi lay ñaan de nga may ma lépp li ma tànnal ci àdduna ak ci àllaaxira. Maa ngi lay ñaan it ci barkeb xuruuf yi lépp lu ma jafe woon rek nga yombalal ma ko lool. Daa cee teg tur Yàlla yi bare bare bari tegale ko nag: yaa xaadir, yaa daafi, yaa jaami, yaa akram, yaa karim, yaa mu'min, yaa muhaymin, yaa nuur, yaa allahu, yaa latif, yaa latif, yaa haadi, yaa naafi, yaa waduud, yaa rahim, yaa wakiil, yaa kabir, yaa tawaab, yaa ahad, yaa basit, yaa maani, yaa badi. Daan ne habli yaqinan saadixan wanfaani yaa naafiu fi dunya wal axira. Gannaaw ba tur Yàlla yooyu mu wooye suñ borom yëpp, da caa teg ne nag ma may yaqin gu wér, yaqin gu dëggu, te nga jariñ ma ci àdduna ak ci àllaaxira. Loolu nag mooy tarjumaan ju jëkk ji. Bay di mi ngi tàmbalee qaada liyal ilhaama wa tawfiqa man kaana lil xalifata rafiqa. Loolu mooy bayit bu njëkk bi, nga topp ko noonu ba xasida gi yegg. Tarjumaan ju mujj ji nag moom bam ne wa bashirhu sallallahu taala alayhi wa sallam bima qultu min xurufi xawlika qad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabum mubin. Ne suñ boroom day bayit yi nga xam ne wax naa ko te tënk ko sa wax jii di xad jaakum min Allahi nuuru wa kitaabum mubin, na nga ci bégal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Daa ciy teg ne nag wajxal yaa rabbi yaa xayu yaa qayyum hadihi alqasida jaalibatan lil xuyuri kulliha wa daafiatan lishururi kulliha. Saa boroom defal xasida gi kat muy ñoddi lépp luy aw yiw, di fekk lépp luy aw ay. Waj'alha amaanan wa najaatan wa saadatan li kulli man yaqra'uha yaa dal jalaali wal ikram. Sun boroom xasida gi nanga ko def muy kóoluteg képp ku koy jàng, di muccuwaayu képp ku koy jàng, di texewkaayu képp ku koy jàng it. Nga xam ne képp ku koy jàng rek wala ku ko jàng rek nanga ko defal yett yi. Mooy na am kóolute te na mucc te na amuk texe. Mel na ni di xasida gu am solo la ci xam mbooti Alxuraan ci ki koy taqoo jàng.